Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki bitim réew, mbokki Sénégal, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñu ngi seet si borom xam-xam, muy kilifa di ñaankatu Yàlla, muy Serigne Ahmadou Diop moom Serigne Babacar Mbacke mu Kabaro. Tey ñu war a waxtaanee, yaakaar naa, secret bi lasraar, waaye sirrub ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla lan lay def ci nit ki, ak nit ki bu ñàkkee lan moo waral mu ñàkk, ak nit ki bu amee lan moo waral mu war a am. Laata loolu ñu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg day waxtaan yi. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziare baax, di la ñaanal jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki àdduna, mbokki réew mi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sayyidil Muntaqa, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ñaan it sunu buntu ci kër Serigne Touba, muy Cheikh Ababacar moom Serigne Moussa moom Serigne Bassirou moom Xaadimu Rasul, sunu borom yàggal ko te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal kilifa yépp, waa ahlu Canaba ak waa Tiwaawan ak fépp, ahlu Njaaseen ak Laayeen, di ziyaar it mbokki àdduna yépp, ci ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, ñuy faral di dégg ci wàllum lasraar, nga xamante ni mooy mbir mu yaatu, ñu ne Sëñ Ahmadou Diop professeur la ci. Bu ñu nee professeur mooy jàngalekatub lasraar la. Mbokk yi ñiy seetaan te xamuñ lasraar, lasraar mooy secret xaalis, waaye secret noob, secret gàllaaj, kaaraange. Yaakaar naa yooyu yëpp ci lasraar lañ koy jaaree. Ñu ne yow professeur nga ci, da nga koy faral di jàngale. Yaakaar naa kon nit ki bu la seetsee diis la ajoom pour nga faj ko lu yomb la. Jàngale lasraar.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla lu may sawar a tontu la, macha Allah. Ndax foog naa ñiy seet di xool, bu ñu ma gisee danañ xam li nga wax foroo ko, danañ xam ne foroo ko. Waaw, ndax dañ cey juddu nag, macha Allah, fekk suñuy bàyyi bokkoon ci mag ñi àndoon ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Waaye nit ku nekk ak fa la Yàlla boole, suñ borom boole ñu ci xadara bu ñuy wax almuridiya, ñu di fa liggéeyal sunu borom. Waaye nag asraar sunu baay moo ñu ko jàngal ci diirub bi ñuy am nekk ay tuut tànk. Daanaka mën naa ne 2001 la ma sama baay commencé, 2001 ak léegi 20 ans la ma commencé di ma liggéeyloo ci asraar. Waaw, maa ngi fàttali ko anecdote boo xam ne daf ma yóbbu Gàmbi, bàyyi ma fa, ma faj fa ay dof. Bi ma ñibbisee loolu jàpp ma man sama kanam gi nii ba mënuma lekk, ñi may xol meew, mu naan leen dama koy jàngal ngir ëllëg mu xam. Moo tax sant nañ ci Yàlla bu baax, alhamdulillah. Asraar nag day loo xam ne assirru lillah. Dafa bëri nag ci biir, dafa bëri ci biir loo xam ne ay kitman la, ay secret la. Mu doon loo xam ne nag kenn du ko dajal, waaye nag ñi koy foyee ci jamono yi daa bëri te xamuñu ko. Bëri na ci nag ñoo xam ne tey jii damay toog sama kër di seetaan, damay am lu ma naqari, ndax dama naan waxi Sëñ Abdou Lahad ji ni lim moom na ko téyel boppam, lim bokk ak nit ñi na xam fam ca yam, waaye li yoonam newul na ci génn. Waaye comme lii suñu yoon da cee nekk te ñu moom ko te ñu bokk kook ay nit, kon war nañ ko sàmm. Kon waruñoo seetaan kenn di ko yàq. Asraar nag ci ñaar mën nañ la cee tënkal ci ñaar. Li nga wax dëgg la, dañ koy jàngale muy turu Yàlla. Dañuy jàngale turu Yàlla. Turu Yàlla nag buñ ko waxee nag mooy tëgg tur. Jamono jii tey boo doon wër tey ñoo xam ne dañ lay tëggal tur, xool aw tur, tëgg ko génne ci aw tur, tur woowu nga tëgg ko génne ci weneen tur. Bari na tey koo laajoon ne ko ndax turu Yàlla, ndax turu jinne danañ ci génne turu Yàlla, xamul lu mu lay tontu. Ndax tur rawxaan danañ ci génne turu Yàlla, xamul lu mu lay tontu. Ndax turu Yàlla boo ko tëggee lan nga ciy génne, xamul lu mu lay tontu. Bari na ci ñoo xam ne duñ ko am. Waaw, ndax turu Yàlla tey jii moom ngay tëgg nga génne ci tur yooyu yépp ma la wax. Ci biir tur yooyu nag am na ci yooyu tëgg génne ci yeneeni tur, waaye turu jinne kenn du ci génn tur Yàlla, tur rawxaan kenn du ci génn tur Yàlla, ndax du mat, ndax dangaa wàññi te li nga wàññi maanaam dootu mat. Maanaam nga gis ne tey jii kon mu amit leneen weneen yoon muy ci wàllu xaatim, musallas, murabba, muxammas, yooyu yëpp it di ay pàcc yoo xam ne yu yaatu la ci asraar, yoo xam ne bay wax dëgg fa Yàlla sant nañ ci Yàlla, sun borom dimbale nañu. Xadara boo dem nag tey am na fu ñu teg te lenn mayuñu ko lu dul asraar. Képp moo ñu ko may moom asraar. Xadara boo mën a dem nag Fi ñu teg wëllëre yañ fa am ak lépp, dara mayuñu ko lu dul asraar.
Ci wàllum asraar, lan moo ci gën a gaaw pour may nit wàllum xaalis, nit ku ñàkk bëgg a tijjee ko, lan moo ci gën a gaaw?
Waaw, nit bu ñàkkee nga xam ne loolu xam naa bu ma ko doon jàngale beneen yoon mooy teg tabla wan leen doomu aadama bi. Bu fekkee ne ma baaxee ko doomu aadama yi ci turu Yàlla, danaa am lu ma ci maye, danaa am it loo xam ne beneen yoon danaa ko jàngale ci musallas wala murabba, loo xam ne dama koy tëgg wan la ne la nit ki bu tojoo, maanaam tey jii am na musallas boo xam ne bu ko tëggee boole ko ak turam, bu jëlee tey jii Allahu fataahu razaqu, waaw, bu ko jëlee mu tëgg ko, dafa am lim bu mu koy jox. Waaw, bu lim bi mu koy jox noonu, am na lu mu ciy moye, muy baatub qul 130 moom la ciy moye. Bu ko ci moyee dugal ko ci xaatim bi, maanaam lim bi mu ko jox bis bu set bu koy sikkar, incha Allahu kenn mënul tee fatxu ñëw ci moom, day ubbeeku, rizqu yi day ñëw, faaw mu ubbeeku, fala budda la. Am na it tur yoo xam ne boo ko téyee di sax ci di ko werdoo, am na tur woo xam ne tey comme ki nga xam ne day liggéey ci commerce te ñàkk mbooloo, bu koy faral di sikkar, suñ borom da koy indil mbooloo. Mooy buy faral di jël baat bi ñuy wax yaa alfu tamtamin di ko sikkar 114, suñ borom da koy tawfiixal mbooloo mu dikk mu dikkal ko. Waaw, bu fekkee ne nag koo xam ne la it maanaam dafay wut wërsëg mu jafe ko lool, tur yi may wax nag daa xaw a diis, maanaam diisut nag ci ñun, waaye daa xaw a diis ci ñi may dégg. Mën nañoo jàpp ne sëñ bi day wasaare xam-xam, waaye ñun professeur lañ, moo tax dañuy jàngale. Kuy jàngale nag moom du seet naan lii danaa ko jàngale, lii duma ko jàngale. Kenn ku ne lim àttan rek lay jël. Waaw, ndax tey jii dinaa la wax lu doy waar. Am na tur wu ñuy wax boo xam ne kaamilu alquran la ñu naan ko bastatun shaxsasun xalxa yushin. Tur woowu boo ko jëlee tey jii nga adat ko, daf lay jox 6666. 6666 la lay jox. Tey jii boo jëlee it tey jii lii di Allahu, Allahu 66 la. Allahu 66 boobu noonu tey boo ko jëlee nga multiplier ko 101, daf lay jox 6666. Léegi nag da ngay gis ne tur boobu kon saa boo xëyee nga koy werdo 101 fois suba, werdo ko ngoon 114 fois. 114 bi limab jaamiu la. Da ngay gis ne suñu borom da lay tawfiixal wërsëg, xabul, da ngay am xabul ba pare it nit ñi dañ lay, maanaam dañ lay sopp bu baax a baax, macha Allah. Waaw.
Mbir mu am solo la. Dégg ngeen li nga xamante ni sëriñ bi waxtaane na ko, yaakaar naa secret ak gàllaaj lu baax ci dunduk doomu aadama bi la. Mais sëñ bi, kaaraange tamit yaakaar naa lu soxal doomu aadama yi la, parce que jaam ñi tamit ragal nañ, jaam ñi seen fit dalatul. Li ko waral mooy da ngay dox, nit ndeke mi ngi wër ci àdduna bi fu ne di fa dem ngir yàq sa dund. Da nga daan gis ku daan liggéey bëri alal lool, jékki-jékki di yàqule. Sëñ bi, lan mooy ñàkk alalu nit ak lan mooy aar nit ba dara du ko mën a yàqal?
Waaw, alal nag suñu réew mi dama lay jox misaal moo xam ne bari na ci ñoo xam ne seen alal a ngi yàqu nag. Du ma ko dugal sax ci wàllu xam-xam, du ma njëkkee foofu, dama la koy njëkkeel ci ne danoo defut li leen war. Soo amee alal te doo ci génne asaka nag, sëñ bi, asaka mooy lii njëkk a sàmm alal. Waaw, moom ngay njëkk génne ci sa alal. Boo ko génnee nag ba pare, mën ngaa nag ñàkk sa alal. Ñag gi mooy da ngay ñag yow sa bopp. Doomu aadama nag pour mu ñag boppam jafewul kaaraange, waaye nag jafe na, jafewul. Soo xamee fi ngay jaar jafewul, waaye boo ko xamul mën naa jafe. Boo ko xamee du jafe. Ndax tey jii dinaa la wax lu doy waar. Gis nga fatihatul kitaab bi ngay gis, boo ko jëlee tey aaya alquran bu nekk nga bind ko, aaya boo bind nga bind baat boo bind nga bind qataa, baatub qataa ba fatiha jeex nga bind wattiini ba naasi. Sëñ bi, boo ko sangoo lépp lu newoon ci yow ci lu bon dakk na keroog. Boo jëlee tey jii it fatiha, aaya boo jot nga def wa in yakaadu alladina kafaru la yazliqunaka ba aaya bi jeex, nga buut juróom-ñaari xool bu garab yu bokkut, nga boole koog moom jàmb ko, def ci juróom-ñaari donj xorom ak juróom-ñaari bekk suukar, taxaw ci kaw xeer, jël tame teg ko sa bopp, sangoo ko mu jaar ci tame bi wàcc sa kaw. Billahi lazi la ilaha illa huwa, barki xaadimal Mustafa, lépp lu newoon sa yaram keroog keroog bis boobu noonu dañ na. Buñ la njabaroon ba keroog mënatoo jóg, keroog dañ na. Yooyu yëpp bu la ko suñ borom nattoo nag mënoo ko, ngay ragal ne njabar mu ngi ci yow. Gis nga, dinaa la wax secret bu doy waar boo xam ne bu yomb la ci doomu aadama yëpp.
Ñu jël ko. Boo jëlee dawkat, man nag duma ci teggin mayuma mu tudd ko. Loolu dawkat, rab boobu di dawkat, muy te muy wax mbow mbow.
Maanaam xaj.
Waaw, dama ñemewul tudd baat boobu nga wax. Waaw kay, muy këlb. Waaw, soo jëlee ay dem àllam, nga daldi ko dëbb ba mokk, def ko ci ndox, boo ko sangooyee, lu mu fekk ci yow da koy toj. Wallahi lazim. Loolu moo gën a gaaw ci toj.
Moo xam loo xamante ni féticheur bi ko def beneen la dëkk wala Burkina wala mu dëkk Niger, moo xam xeetu gàllaaj goo xamante ni dañ ko defoon sànni ko géej, loolu mën na ko dindi wala?
Lépp lu mu fekk ci yow dindi ko. Te sëñ bi, li ci gën a doy waar, dinaa la wax tey lu doy waar. Gis nga xam-xam bi ne ci suñu réew mi nekkul Ghana, nekkul Bénin, nekkul Niger, nekkul Nigéria, nekkul Côte d'Ivoire. Te li ci gën a doy waar, dinaa la wax, suñu réew mii ngay gis, Saalum gii rek ngay gis. Boo fi doon génne ay boroom xam-xam diggante Saalum ak Siin laa la wax, nga indi réew moo indi ci xam-xam diggante Saalum ak Siin mën na leen a wat. Li fa nekk ci ay borom yi xam-xam, maanaam buñ foyewul daal xam-xam laa wax, buñ ko foyewul nag. Li gën a doy waar mooy ndaw ñi dañoo war a góorgóorlu jàng xam-xam. Da ngay gis borom dara ju mag toog di woote xam-xam, boo ko laajee, loo ko laaj ci turu Yàlla xamu ko, loo ko laaj laa la wax musalla sax xamul, xamul sax ni ñu koy daggee. Wallahi lazim. Waaye dawul ne nag da ngay ñàkk mën yooyu rek amoo xam-xam. Am na xam-xam boo xam ne xam-xam bu ñuul la, dëgg la, dañ koy jàng ji ci ay xob ak ren. Waaye nag da ngay gis ne yooyu yëpp it nag boo ko jàngul doo ko mën. Ma ne ñii woote bari nañ, waaye nag ñii wuy ji war na noo xool ñiy woote, war na noo xool it ña ñuy wuy ji. Xam nga ki lay woo wala ne la kaay dama lay nax, nga nangu ko dem ci moom mu nax la, kooku jërëtul nga koy réclamer. Nañ waxante dëgg. Waaw, kooku jërëtul nga koy réclamer. Waaw, nga xam ne xam-xam noonu rek la ëmboo, noonu rek.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Ahmadou Diop mu Serigne Babacar Mbacke Kabro waxtaane na ko. Numéro am 77 860 17 14, 77 860 17 14. Numéro yi mi ngi noonu ci écran bi, am na WhatsApp. Sëñ bi, mbirum seet tamit faa ñu dikk ci. Da ngay dégg ñu naan la diw lii mooy tabixam, kee la war a àndal, wala diw lii mooy tabixam, kii la war a àndal. Léeg-léeg nga dem ci sëriñ mu seetal la, mais am na seet yoo xamante ni du génne sarax, wala mu digal la sarax boo xamante ni boo ko defee sarax ba day yàq say mbir. Seet ak sarax laa bëgg nga ñëw ci ak diggante tabixa ak li nga xamante ni mooy rawaan nit.
Waaw, maanaam loolu nag lu am solo nga laaj, ndax sëriñ bi seet di ko bëril di ko def baaxul, ndax saa boo seetee da nga gis. Kon di ko bëril di ko def baaxul, te bëri na ñoo xam ne bokk na ci liy kale seen mbir loolu la. Dañuy woo sëñ diw mu seetal leen, ñu jugee fa woo sëñ diw mu seetal leen, jugee fa woo sëñ diw mu seetal leen. Kenn ku ci ne lam lay wax du bokk ak morom. Dama la koy tekkil ci lu gàtt. Da nga am ab neewo bëgg mu rees, nga dem ci sëriñ bi mu fasal la fas gu koy reesal, nga dem ci sëriñ bi mu fasal la fas gu koy bënd. Ñaari fas yooyu dañuy xeex, bii daa war a reesal, bii war a bënn, dañuy xeex. Loolu nag mooy seet bu bari, loolu lay indi. Maanaam nit ki war naa seet ay mbiram, xool ku ko doy mu listixaaral ko, wala mu seetal ko ci anam ba muy seetee muy ndox, wala mu seetal ko ci suuf. Façon seet yooyu yëpp am na te lu wér la. Bu ko seetalee lam ca gis, bu ko waxee ay sarax, bu defee sarax yi, bu toogee lu mat 7 fan te gisul benn changement, war naa xam ne seet googu ñu ko seetaloon, sarax bañ ko jox wéru. Sarax boo ko defee balaa 7 fan war ngaa gis résultat. Lii maa la ko wax, sarax boo def, seet génne la sarax nga def ko. Te doomu aadama bidiwam, su fekkee ne nit ki dafa bidiwam dafa nekk ci naari yu am ay saraxam.
Mën nga limal ñetti sarax yoo xamante ni day dox ci li nga xamante ni su ma jumul naari yu mooy safara. Ñetti sarax yoo xamante ni nit ku sarawaan nekk safara, boo ko faral di saraxe mën naa baax ci yow.
Waaw, nit ki nga xam ne rawaanam safara la, yi ma lay wax bu koy faral di ko saraxe, suñ borom dana ko dimbale. Suy faral di togg ñaari ndabu ceeb, ceebu ndawal bu xonq ak bu weex, waaye muy jël ndawal gi mu suul ko ci biir ceeb bi, tegal ko ay nit ñu lekk ko ba mu set, mu jël ndoxu raxasu yooyu sotti ko dëgg ci tànkam jàll dem. Foo fekk koo xam ne ci naar yu la bokk, loolu saraxam la. Beneen bi ci topp it, buy toggulu ñetti ndabu laax, Benn bi muy fexe ay jigéen toog ci, benn bi ay góor toog ci, benn bi góor ak ay jigéen toog ci. Su paree mu sàkk ci ndoxu raxasu yi, benn ndox nag bu mu bokk ak moroomam, mu sàkk ci bu nekk boolante ko sangu ko, suñu borom da koy dimbale. Kooku sarax la ba tey boo xam ne ci ki nga xam ne bidiwam ci foofu la bokk. Waaw, nga xam ne beneen sarax bi foog naa ñett nga ma wax. Beneen bi it doomu aadama bi nga xam ne dafa bokk it suy faral di jël maanaam juróom-ñaari doomu guro yu weex ak juróom-ñaari kayit papier blanc ak juróom-ñaari sondeel, boole ko ak 5 mètre mbasin, mu def ko ci ron jegenaayam nelaw. Bu nelawee rek suñu borom sax da koy wan li nga xam ne lépp moo ne ci kanamam, da ko koy wan bu xëyee. Waaye nag du ko jox ku dul ku nekk ci daara di jàngale alquran, moom lay dem jox ko ko. Waaye bu ko koy jox it na jël moo xam nag lu xolam attan, moo xam 200 wala 100 wala 400, mu teg ko ci loxoom. Incha allahu taala bu ñëwee rek du toog juróom-ñaari fan te gisul résultat, li maa la ko wax.
Saraxu mburu lan la mën a def ci koo xamante ni rawaanam naar wi la?
Lim ci mën a def nag bëri na. Sarax yooyu bu la fekkee ci ay gàllankoor, bu la fekkee nga tawat, bu la fekkee nga tawat, sarax bi ma la wax muy mbasin beeg yooyu boo ko defee da nga wér. Mburu nag sëñ bi kooku ci sarax ba tey bu bokk ci kooku damay faral di wax ne xubs dafa bokk ci sarax yi nga xam ne universel la. Boo jógee di tukki sax bëgg sa tukki neex, am na noo koy saraxee tukki bi dana neex. Booy déposer say kayit papier pour wuti liggéey, am na noo koy jël saraxee ko boo demee di wuti ji liggéey, incha allah suñu borom mën na la caa defal tawfeex. Maanaam bëri na ci yoo xam ne mburu moom day sarax bu doy waar. Waaw, day sarax boo xam ne dafa universel. Mu ci turu Yàlla yi su ma lay wax mburu ci sarax yi dafay nekk Allahu. Xam nga Allahu 66 la. Wakiilu xam nga 66 la. Mais du tax mu ko wakiilu yam ak Allahu. Te alquran foo xool nag foo gis wakiilu da nga gis Allahu ci wetam. Te waaye mënuñoo yem. Ndax Allahu bi mooy ndeyu tur yëpp. Noonu la nag sarax bi ngay wax ni mburu mel ci biir sarax yi.
Numéro 10 la maanaam numéro 10 la. Numéro 10 la, mën na dugg fu ko neex.
Mën naa dugg fu ne, moom universel la, moom fu nekk rek mën na fa ne.
Mbokk yi, mbir maa ngi noonu, muy jàmbaar, muy borom xam-xam, muy Serigne Ahmadou Diop moom Serigne Babacar Mbacke mu kabaro, yal na Yàlla guddal aw fanam. Sëñ bi, faaw ñu dikk ci li nga xamante ni moom mooy boole. Su ma nee boole nopp, nopp tamit yaakaar naa am na ci ñu koy fas, am na ci ñuy def bënn guy dugal ko ca, mais dégg naa xaatim kuñ ci dugal ba noob la dootu dañ.
Waaw, loolu nag dinaa la ci wax lu doy waar. Gis nga xaatim dafa doy waar lool, ndax booy noob nit ki comme tey jii ni ma la ko mën a waxee, nga jël turam, nga tëgg turam, xool lim la jox lim bi, nga tëgg turu ki nga koy booleel, xool lim bi, tëgg turu Yàlla bi nga koy booleel, nga boolante leen dugal ci musallas wala dugal ko ci murabba, nga daldi ko def sa ron si jaada toog werdo ko. Gis nga dinaa la wax tey lu doy waar. Musallas loo ci liggéey liggéey ko 9 fan, bu bëree ba bëri 9 fan la war a yam ñaan gi nangu. Juróom-ñeenti bunt yi maam noonu nga koy gis. Duggin bi nag 70 la kun. Lii maa la ko wax. Ak yeneen yoo xam ne nag moom ay kitman.
Ay secret la.
Waaw.
Yooyu kenn dis ko wax.
Waaw.
Leen tamit bëgg naa ci waxtaan ci lan nga jàpp ne mooy dëgëral góor. Su ma nee dëgëral góor mooy wàllum góora bu néew, lan nga jàpp ne mën na koo jëfandikoo? Ndax dañ daan dégg mag ña naan lii boo ko defee sa dund doo ci tële, te da nga gis ko dund di dund ba fa dund gay neexee mu jékki-jékki tële.
Li ko waral nag mooy Yàlla gu bari la. Xam nga man nag sama wax dafa xaw a day def nii. Mooy Yàlla gu bari mooy indi tële. Waaw, mooy Yàlla ci doomu aadama tële rek la koy jural ak tawat, tawati biir yaram. Bari na ku feebar tey jii mooy Yàlla tax mu feebar. Lii moom maa la ko wax. Bari na ku feebar ku ne mooy Yàlla rek ku feebar. Mooy Yàlla gu bari day indi tawat gu ne ci biir jëmm. Wallahi alazim bi barakati alquran.
Te plaisir bi ne ci mooy Yàlla.
Baaxul. Feebar bi mu la mën a indil dafa bari. Baaxul. Mooy Yàlla day indi tawat gu ne ci doomu aadama.
Mais lislaam tamit bëggoon nañoo xam lan la lislaam xam ci, lan la lislaam wax ci yokk awra ak yokk ay ans, parce que jamono ji ñi naan dañuy yokk awra tamit bëri na trop.
Waaw, xam nga ñooñu dañoo ñàkk fayda rek laa ko mën a wooye.
Waaye yenn yi ñàkk fayda la. Waaye li la suñ borom cërale danga koy nangu. Li la suñ borom cërale yem ca. Ay yokki ans, luy ans moom?
Ans mooy L rek.
Waaw, loolu góor ñoo koy defale jigéen ñi.
Jigéen ñoo ko yokk, maanaam ay L.
Waaw, maanaam dañ leen koy yokkal daal. Waaye loolu ñàkk fayda la rek. Ndax xam naa ne sax dégg naa sax am na yoo xam buñ ko naanee suñu borom da koy day, maanaam buñ ko naanee ñoom dañuy kii yokk seen yi, waaye yooyu baaxul. Moo xeesala yem, dafa xaraam, baaxul. Doomu aadama ni yokku karaw xaraamee la yokk ay cër rek xaraamee, noonu rek la demee. Waaw, dafa xaraam, baaxul.
Ban jigéen moo gën ci góor gi buy takk?
Ki nga xam ne bidiwam dafa ànd ak moom, ndax ki gën moom ci nit ki mooy ki nga xam ne bidiwam dafa méngoo ak moom. Dafa dem xool ko, ñu xool ko ne ko kii kat bu ngeen àndee. Waaye nag danaa la ci wax lu doy waar foofu. Jigéen ji moo war a sut bidiw ku góor ki, mooy waral nga avancé yow ku góor ki. Waaye saa bu jigéen góor di ko takk, ku góor ki bidiwam sut ku jigéen ki, maanaam da ngay dellu ginnaaw. Loolu bari na ñoo xam ne xamuñu ko. Waaw, ku jigéen ki toujours daaw mooy mottali, mooy mottali ku jigéen ki, mooy mottali ku góor ki. Foofu lay bidiw di baaxee. Bari na nag ñoo xam ne xamuñu bidiw fan lay baaxee. Sa bidiw mënul baax, mënu sa bidiw ki ngay àndal, seen bidiw mënul ànd lu dul maanaam moom boo nekkee tey jii 61 ci misaal, moom dafa war a ñëw pour compléter la, dafa war a nekk 100 et quelque. Yaa ngi may déggam? Moom dafa war a nekk 100 et quelque. Maa ngi jéggalu. Dafa war a nekk 100 et quelque wala 80 nangam. Moom daf laa war a mottali yow li nga manqué le. Soo matee it moom dafa war a ñëw yokku la. Waaye nag su fekkee ne sa bidiw yéen ñaar dafa nekk 61, nga nekk 61, kooku dafa tane, da ngeen di ànd rek di daanoo ko jóg nii daal, nii la rek, nii ngeen di def, blanche rek lay doon.
Mais est-ce que kii di président Ousmane Sonko, problème yi mu fi jànkonteel ci at yu mujj yëpp, jigéen tuumaal ko, waaye yaakaar naa tamit jigéen yokku na aw turam, ndax Sonko am na fu mu tolloon, waaye bi ko Adji Sarr ne Sonko yaa ma nangam rek, yaakaar naa turam tamit yëkkatiku na. Jàppoon ne relation boobu war naa mën a nekk.
Pour seen relation ñoom ñaar. Allahu akbar kabiran lay deet. Man nag dama lay wax, du may faral sax di bëgg dugg ci yooyu, waaye nag dinaa la wax tey lu doy waar, ndax li nga ma laaj. Bari na doomu aadama lum la wan ci kaw, boo la njaatee biiram fekk fa ak teex.
Wóolu woo Sonko?
Déedéet, waxuma Sonko de, dama am lu may jàngale. Bari na doomu aadama lu mu la wan ma ne ci biir, lu mu la wan ci kaw, boo la njaatee biir ga fekk fa ak teex. Ousmane Sonko nit ku baax la, ku am lislaam la. Te it dinaa la wax lu doy waar ci moom. Jamono jii ñu toll, su doon mbër muy bëre la ci làmb, dama naan képp ku say mbokk ngemb di la booleeg moom bëgguñu la.
Ba ci gàllaaj jàpp nga ne moom dina taxaw président Macky?
Danaa la wax lu doy waar. Billahi allazi la ilaha illa huwa, képp ku ko fexeel ku ne, balaa yàgg dara sa bopp dalay doy. Dañ ko waajal ba pare daal. Mbër mu ñu waajal la ba mu jekk, ñu teg ko ci kaw géew, ci kanam mbër yi. Mbër mu jekkul waroo ko dékk. Waaw, te nag buñ fàtte qul allahumma malikal mulki. Buñ ko fàtte, Yàlla bu lay jox nguur, xoolal, loolu dafa jar ñu xam ko. Doo ko yëg. Bu lay jox nguur yow doo ko yëg. Da la koy roof ba mu fees ci yow. Waaye nag bu koy rocc ci yow it, maanaam lu lay daaneel ak looy yëfi cuune rek ngay def. Man nag du may faral di nangu di wax ci affaire politique, ndax dafa am lu tax. Waaw, ndax musuma cee dox, musuma cee wax. Ñaan sax bu nit ñëwee di ma ci ñaan loo, du ma bëgg nit ñi xam ne maa ngi lay ñaanal. Waaw, du ma koy bëgg, damay bëgg ngay ñëw sama kër guddi. Waaye du ma bëgg ngay ñëw bëccëg nit ñi di xam diw maa koy ñaanal. Xanaa xamoo ne nag tey dinaa la wax lu doy waar. Am na fu réew mu tolloon ay jamono, bi réew mi tàngee ba tàng, man tolloon naa ci jamono bëggoon a génne benn secret boo xam ne, waaw, ndax boobu nag mer naa, ndax boobu sama xol sot na ci samay doomi réew, ni ma gis ñuy def di dee, loola naqari woon na ma. Am na secret boo xam ne demoon naa ba toll ci bëggoon a def benn live boo xam ne dama koy jox ay lu mat 10 kilifa yoo xam ne mën nañoo toog giñ ci Yàlla ne mosuñoo mooy Yàlla.
Képp koo xam ne bëgg nañ nga jógee ko fi, buñ ci dugalee sa tur, toog sikkar ko balaa 10 fan, suñ borom jëlee la foofa. Moo xam poste boo nekkoon nag, suñ borom jëlee la fa. Man demoon naa ba tollu foofu nag. Secret mag ñi, mag ñi ñu dañ daan fale. Loolu dafee nekk dëgg la, mag ñi dañ daan fal. Diw mii yaakaar nan ko, nan fi jëlee diw mii teg ko fi. Jugu fi, mu ngi fi. Wallahi lazim, mu ngi fi.
Am la mag ñi amoon.
Képp nag.
Bi ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant waa àdduna, di ñaan sunu borom màggal gi ñu jëm, nga xam ne mooy sunu yitte, ndax ñun ku ñu xam xam ne li may wax, ñi koy déglu danañ koo xam. Ku ñu xam-xam ne ñun amuñ benn yitte lu du sëriñ bi. Waaye ñun Sëriñ Tuubaa rek ñor, suñu yitte yëpp sëriñ bi la. Te it lu nu am Sëriñ Tuubaa lañ koy jox. Bëgguñ dara, ñun sëriñ bi rek lañ bëgg. Ndax nu mel sëriñ bee. Damay wax nag, dara fëkkut sama bët te dara gondiwuma, ndax sama tur yàgg na fu ne ci àdduna. Te bu dee teraangay àdduna it, sunu borom tawfiixal na ma ci. Waaye buñ nekk di minimiser ak di saboter xam-xam asraar, loolu lu ma naqari la, nañ ko moytu. Nanu bàyyi asraar bi ñuy jël di ko foyee ak di ko saboter. Loolu daal lay tàggatoo mbokk yi, di leen ñaanal aajo joo xam ne nag suñu borom jox na ko doomu aadama bi mu war a ñëw ci Cheikh Ahmadou Diop mi, te aajo jooju dawul luy faju, Yàlla bu ma xam te Yàlla bu mu yegsi ci man. Bu rombee sama numéro, Yàlla na bu mu xam chiffre ya bi barakatul Quran. Waaw, ndax dama yàgg ñaan, di yàgg dimbale ay nit te Yàlla tax ba joon Yàlla tey, te mosuma dégg ñu ne ma. Moo tax ma ciy santaal Yàlla bu baax. Kon di ñaan sunu borom defal ñëpp jàmm ak tawféex. Aajo ju fi waay ñëwee daal te yaakaar asraar rek, te sunu borom dimbale ñu ca ci li nu xam dëgg-dëgg, gëm naa ne balaa 9 fan sa aajo jooju faju. 9 fan nag laa la wax. Man ñaan Yàlla dama jàpp ne warul diire lu ëpp 9 fan. Bu ko weesoo rek dama jàpp ne yow mi ñaan, ñaan nag ñaar la, nga baal ma ma wax la. Kii ñaan na jubóog boromam, ki muy ñaanali jubóog boromam. Kii ñaan bu jubóog boromam, ka muy ñaanali jubóog boromam, bu demee ñaan rek ñaan nga nangu. Waaye ki ngay ñaanali bu jubóowut ak boromam, yow nga jubóog sa borom, boo yeggee mën nañ laa nangul. Waaye yow miy ñaan, ala kulli haal, boo jubóowut ak sa borom nag, boo yeggee doo am dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbir maa ngi noonu, muy Serigne Ahmadou Diop moom Cheikh Babacar Mbacke mu Kabaro. Yaakaar naa tey li ñu fi waxtaanee xam-xam la, waaye li ñu fi waxtaanee njariñ la. Secret feeñ na, li nga xamante ne mooy cosaan tamit feeñ na. Xeeti gàllaaj yi fi génn tey, waaye ci dimension bi nga xamante ni teg nañ fa wax ji. Yaakaar naa mbokk yi, li ngeen bëgg te lii moo leen soxal. Xam-xam dafa neex, waaye xam-xam dafa am solo. Numéro téléphone sëriñ bi 77 877 14, 77 877 14. Sëriñ Ahmadou Diop moom Cheikh Babacar Mbacke mu Kabaro lañ dalaloon ci jotaayu xam-xam. Mbokk mi, yow mi ngi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na la Yàlla defal jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.